Ñëw féete si ak Fallou 15 ans mi rek. Waaw, féete si ak Fallou 15 ans yi. Le grand champion. Fekk naa ci yow naka nice. Na ko réew mi bàyyi xel bu baax. Na ko réew mi bàyyi xel. Waaw, champion la te dina yóbbu làmb Fass fu sori. Waaw.
Fallou Ndiaye di fête 15 ans si la biir làmb, nga bàyyi sa lépp ñëw teew fi tey, ban affinité nga am yéen ñaar?
Waaw, mais affiche yi mu monté dafa neex, muy Giro Seras ak Tonnerre 2. Dañoo ñëw en tant que amateur benn, ñaareel bi mooy dañoo ñëw en tant que xaritu Fallou, ndax seq nañu jàmm, ndax combat suñu poulain bu mujj mook Ada Fass bi ñoo ko bëree te moom moo ko tëgg. Ñu gis li muy def ci làmb ak làmbam day neex aussi, même su jëloon ñaari mbër yu kenn xamul sax su leen boolee day neex, ndax si organisation bi di xaw a ñaaw lu tuuti rek. Force de l'ordre yi li ñu def léegi, nañu war a xam ne xale yi dañuy ñëw pour neexal xale yi aussi, nañuy fexe ba suñuy neexal mbooloo mi leen di topp bu mu bëri si biir géew gi, parce que day indi jaxasoo. Waaw, di ñaan jàmm ci làmb ji, di ñaan état aussi mu gën a jàppale xale yi, parce que lii moom moo ñu dese. Football bi baax na, basket bi baax na, yeneen sport yëpp baax nañ, mais ñun làmb moo ñu dese. Ndax tey soo demee si àll yi, làmb la nit ñi di dudu. Barki démb maa ngi woon Diofior, semaine bale maa ngi woon Mbeleke Jaw di seetaani mbapat, mais damay gis nit ñi dañuy takk ay saret, nekk ay xale yu ndaw, ñi amul paas sax dañuy taxaw ci kaw saret yi di déglu woy yi ak yuuxu yi di xam kuy daan. Kon donc état na xam li mu yor, état na xam ne ay doomi jàmbur ñoom ñoo bàyyi seen i yitte, dagg ay licence, yaakaar ci làmb pour dund, pour dundal seen njaboot. Li ñuy def dañ koo bëgg. Ñii luñ leen fay jar na ko. 100 millions fayu leen, 200 millions fayu leen. Dañoo war a tedd am ay milliards comme boxeurs yi niñ koy amee, ndax sport bu metti la. Ndax imaginer 3 heures ba léegi ñu nekk fii di simmeeku, di daw, di sangu, te football 90 minutes la, mais lii ay heure la, te wàccaay bi ay weeri weer la. Kon na président de la république xam ne am na fu mu fekk làmb, am na fu mu ko yóbbu, waaye liggéey bi des na. Liggéey bi manqué na professionnalisme, manqué na organisation, manqué na moyen, manqué na surtout waxtaan ak communication. Nañ bàyyi mbër yi ñuy jàppee ay bàyyi ma, ñun duñu ay bàyyi ma, ay nit njaay nañ. Ndax soo demee suñuy kër ñoo fay yore dépense, soo demee suñu ko ñun nañu yaakaar. Te ñoom su fekkee ne mbooloo la, nañ leen di fale, que ça soit muy ministre wala maire, làmb ëpp mbooloo. Ndax tey fii bëri na homme politique yoo xam ne suñ fi wootee woon du fees, te Ada Fass mi su fi wootee mu fees.
Ñu gis ni fan la ndombal tànk bu bees fële ca Fatick, muy yaakaar naa le ressortissant de Fatick, ban satisfaction nga ci am?
Sant Yàlla rek, ndax béy say weewu tànk. Man Kéba wu ñëpp laa, fépp laa bokk, waaye Fatick dama fa cosaanoo, sama wayjur dëkk fa, man itam ma am fa ay wóllëre yu bëri ci wàllu làmb. Gis ne làmb dafa suux biir Fatick, te pourtant Fatick mooy làmb. Bi ñu dajaloowee nag, ñun dañoo yaakaar ci xale yu ndaw, yaakaar xale yu bëreegul pour génne leen indi leen ñu bëri si.
Mën nañu xaar si ki nga xam mooy ressortissant de Fatick lu bees tàq.
Le 14 août incha allah, diggante Jokkel Kéwal, di ngeen xam ne waa Fatick booloo nañu.
Booloo nañu.
Waaw, booloo nañu.
Ada Fass.
Waaw.
Nga jëm si bis am solo. Noo koy waajee?
Waaw, à part loolu damay nuyu sama père bu mu fekk. Di ne comme lu mu wax rek, moom amul xaaj ak seen Sénégal, moom jeunesse bi moo ko ñor. Waaw, moom xamewul mbërëm ak keneen, moom ñëpp lay boole jàppale. Làmb ji yëpp amul xaaj ak seen. Di ko ñaan rek, ndaxte fee laa ko séntu ne sama père a ngi ne le ñëw ba fii nuyu ko. Loolu yombul, loolu yombul, ndaxte da ko liggéey si dëkk bi, da ko liggéey si dëkk bi, te en plus bëgg na jeunes yi, bëgg na jeunes yi, te mu ngi leen di pousser si lu ñuy def. Waaw, ñun làmb la ñu am, làmb la ñu am. Nañu état bi jàppale. Waaw, nañu état bi jàppale, nañu état bi jàppale. Làmb la ñu am, ay xale lañ nekk yaakaaru réew. Waaw, jàng école dañuy gisee dañoo jàng école, xam lu bëri si àdduna, mais làmb lañ bëgg, mooy suñu ambition, moom lañ bëgg. Waaw, nañu état bi jàppale.
Sa diggante Coly Faye 2 le 26 juin.
Waaw, incha allah rabi, suñu borom bu koy ñaan Yàlla rek, fu mu doon jaar mu jaar fa. Yàlla moo yor ndam, Yàlla bi yor ndam, ñoo koy ñaan suñu borom. Barke Sëñ Bamba, champion la.
Moom nee na adversaire yi nga doon ak moom bokkul, nee na gars yi la tooñ tooñ tooñ, waaye fi nga dal baaxul.
Mais ñoo bëreel moo si gën a gàtt. Man ndaama mënul si man dara sa waay.
Waaw, ñu ma bëreel moo si gën a gàtt.
Coly Faye bëri ñu Coly Faye ñu nga bëree, Coly Faye si gën a gàtt.
Moo si gën a gàtt. Boo xool ndaa man mënu si man dara. Di ko ñaanal jàmm.
Wala sant jeexaat yéen ñaar rek dóorante kuuna.
Dégg ma la, ndaaw mënu si man dara, man njool laa. Ndaaw mënu si man dara sa waay, damaa mën a bëree. Te incha Allah le 26 lay leer.
Le 26 lay leer.
Daa dëggal sama bopp, waa Sénégal yëpp kontaan.
Di nga dëggal sa bopp.
Barke Serigne Saliou.
Ndeysaan, kookoy Coly Faye 2. Nee na dëggal boppam digganteem ak ki nga xam ne mooy Ada Fass. Nee na ni mu wax. Nee na Ada Fass nee na dëggal boppam digganteem ak Coly Faye 2 le 26 juin la. Waaye dégg ngeen nga am suñu papa loolu la wax. Yaakaar naa ni moom, yaakaar naa ni nekkul 50 ak Fatick, 50 réew mi la. Ndax taxawaayu président Macky Sall la fi taxawee, taxawaay bi nga xamante ne nii moom ministre de la jeunesse taxawee la fi taxawee, mu bëgg réew mi. Gis nga sécurité bi am si réew mi. Ndeysaan, gis nga barki Demba Ndiaye fële sa Fatick, ndombal tànk boo xam ne fa lañ ko fal. Nee na moom nee na bay sa weewu tànk, waaye dëgg la. Waaye grand combat baa ngi ci digg géew gi, ndeysaan.
Nga ni lan ber?
Lii muy def dañ ko war a def. Doomi mbër jàngil bëre yàgg yàgg. Serigne Ndiaye baayam, Moustapha Guèye baayam, Alassane Diakhaté baayam, Ibrahima Mbaye baayam, Guèye Camara baayam. Lii muy def du waru garam, lii day wàcce kotam. Doomi Balla Gaye ngi nii di bëre.
Kon ñi ci géew bi mënuñu ko moom mi.
Dama ne doomu jaan jàll ku mat lii du rolam. Lii mu ngi mel ni golo ko bàyyi bi yéeg. Man dama koy fam demal nga entraîné nekk mbër, sa baay mbër la woon. Lii ngay def du ndam, doo ci am xaalis.
Makan yaa ngi dégg.
Man xam na li ma koy wax. Baayam daje naa fi ak Langsane, baayam daje naa fi ak mbër mu nekk fii Iba Mar bu mag bii. Baayam Demba Diop la daje Moustapha Gueye, Demba Diop la daje Balla Gaye numéro Baboy, mu nekk fi di téye caméra tey. Waaye demal bëre ji waaye.